Mujj naa bëri. Bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bi lée, ubbil Tribune yéene kaay ne ñu diggante wàllaate gi lée ak dee. Waaw, dama ne la musiba mbaaba kuma ñii dee kon bari na lool. Lu tolloog 2443 ci ay cas ak 25 doomu aadama ñoo dee ci 3 fan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Laas ne 2 fan yi kay 17 doomu aadama ñoo faatu laa la wax ca corona ga. Waaw, Covid jooje ma ngay caxat-caxatee askan wa de. Docteur Alioune Badara Ly, directeur recours ci Réew mi quotidien, waaw, nee na situation bi nga xam ni kon moom la ñuy dund lée critique na lool. Libération yi nekkaa ne Sénégal day 10 811 cas. Source aané 17 doomu aadama ñoo faatu laa la wax. Allahu akbar, ëpp na ko ci 2 fan. Waaw, te 51 ci ay doomu aadama ña nga sowe taas diggante dund ak dee. Ay man kee su néew ya bari na. Yéene kaay daaw da càmmi ne Abdoulaye Diouf Sarr day, waaw, daal dinay weddi ba nuppi xam le ne lu tolloo 100 000 ci mètre cube ci ay oxygène day ngelaw lii ñuy nooy sowe taas te mën nañoo sauver mi ngi fi. Dakar Times ne lu tolloo 240 000 mètres cubes day lañ commandé, 96 267 000 livré nañ ko, 143 732 mètres cubes moom lañ stocké. Xanaa kon oxygène am na. L'Observateur ne gis nga coronavirus jooje, waaw, scénario catastrophe, musiba mbaaba kumba. Dama ne la lal yi nga xam ne kon branché nañ fa oxygène yëpp daal di nañ cay tëdd. Allahu akbar, amatul benn lal boo xam ne koy occupé wuñu ko ci centre de traitement épidémie yi la ci Ndakaaru Ndiaye Diop. Waaw, waaye gis nga centre de traitement yooyee, hangaru pèlerin ya nekk ca Diamniadio Géxew yëpp ubbiwaat nañ ko laa la wax. Docteur Abdoulaye Kébé Dia nee na gis nga troisième vague bi lée moo gën a rey de mar di. Le Quotidien yéene kaa ne Covid 19 joojee, waaw, ni nga xam ne la ñuy dencee doomu aadama yi ci armée lii ëpp na, musiba mbaaba kumba la. Habib Sagna mooy gestionnaire u armée lu chrétien yi lée Saint-Lazare. Waaw, nee na gis nga mbir mi bu continuer nii fii ak 2 at day fees dell, dañ koy mujjute, parce que lu mel nii man Sagna mësuma koo gis laa la wax. Yéene kaay ma jambal jaa ngi ne demal armée lu julit yële Yoof. Waaye dama ne dimanche bii lu roowul ak yeneen dimanche de. Ousseynou Wade, waaw, nee na def naa lu ëpp 10 atu Yàlla ci armée yi la, waaye li ma gis nii mësuma koo gis nag laa la wax. Doomu aadama yi il faut ñu ñëw ci sëggu Yoof yii ngir xam ne kon corona bi am na. Du ma ne nag ñiñ fi suul ñëpp corona moo leen rey de, waaye lii ëpp na, ëpp na lool. Mary Teuw Niane ci Direct News, waaw, ak tournée yi nga xam ne président Macky Sall da ko doon def ak jamonoy corona gi lée, nee na président bi tamul day moytuwul woon, dawul woon ci contexte bi. Waaw, looloo tax nag ba ndaw yi nga xam ne ñoo ne ca majorité ba day nee nañ Mary Teuw Niane daa war a démissionner ndax daa critiqué président Macky Sall. Eh way Samba, yéene kaay Pape Diogaye Faye bi ne mais Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, fexe na ba ñu nekkoon ci wetam ñëpp jugee nañ fa. Ah, ana professeur Moussa Seydi, écarté nañ ko. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye taxawee na ne docteur Bousso dem na ca ONG international ya. Docteur Ousmane Gueye jëlee nañ ko CNEPS. Ay écarté yoo xam ne kenn xamul lii lan la ci yow, xeex boo xam ne xaajoo koo gagné. Yéene kaa gi ne Direct News, waaw, mais dama ne la jamono joo xam ne Sénégal corona gaa ñuy ray mënuñ ci dara. Waa Côte d'Ivoire day seen ginnaaw ba nag dama ne la mars 2020 ba léegi ni lée 452 cas dong la ñu, 324 décès. Yow Sénégal toll ci 1000 doomu aadama lu ko ëpp kay ak 10 000 ak lu ko ëpp ci ñu dee. Critique yéene kaay ne ak troisième vague ba day Sénégal nag daw na ca américain ya Johnson and Johnson ba. Waaw, waaye AstraZeneca ba day sénégalais danañu xaar ba 29 juillet laa la wax. Waaw, docteur Mbaye Thiam Rufisque nee na gars yi daa multiplié wu par 15. Allahu akbar, la ilaha illallah. Chérif Mahfouz Aïdara ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na autorité yi ci boppam nañ jël seeni responsabilité. Aïdara Chérif Karara yemu ca, parce que surtout yonent bi ne gouvernement bi ci boppam ñoo warul bàyyi askan weeg seen bopp laa la wax, nañ jël seeni responsabilité. Yow ca jamono joo xam ne corona gaa ngay ray nit ñi, waaw, suñu kilifa yi day da ngay caxat-caxatee suñu constitution ba. Lii quotidien ne débat bi nga xam ne jaar na yoon jaarul yoon, dogal bi conseil constitutionnel jël, waaw, Ismaïla Madior Fall day nee na opposition bee nekkul ci dëgg. Eh way Samba, yaa jum wala maa jum? Ismaïla Madior Fall ci la quotidien yéene kaay, waaw, nee na mais lii nekk fi lu bees. Conseil constitutionnel jël na dogal te Kéba Mbaye fekkewu ko. Direct News de Ismaïla Madior Fall day la ko ay noonoom doon wooyee tailleur constitutionnel nangu na ko, parce que Madior Fall nee na dëgg la, tailleur constitutionnel la. Waa d'accord na, mais de haute couture. Eh way Samba, du tailleur bu ndaw. Madior duy daba daaxee wala ñëw ay kilo, déedéet. Abdoul Mbaye, waaw, nee na gis nga Madior Fall mi ne li mu bëgg dana ko ami, maanaam jiite conseil constitutionnel bi le Madior ci lii lay dox te dana ko ami. Jaawaleem gii mu nekkee laa xamul lan mooy ndeyam. Man Abdoul Mbaye day non am naa lu ma naqari trop, je suis dégoûté. 24 heures yéene kaa ne Ismaïla Madior Fall day ak Papa Ousmane Sakho dootuñ ko defati. Moustapha Diakhaté, waaw, nee na lii attentat contre la République la. Seybani Sougou nee na Pape Ousmane Sakho su dee loi bi daal, bu dee suñuy dirigeant fii ci diwaanu Afrique lay yëngu ci wàllum ker moom la ñuy bëgg di taafantaloo comme ni ko Macky Sall di defee nii la. Mais loolu boo ko gisee parce que daf ci am ay juge yoo ku jébbalu ku jébbalu jébbalu fu ñu leen joxoñ la ñuy jaar. Yéene kaa gi ne wàllum mbong mbong lu daal lañ bëgg a gérer réew mi daal, question économique, politique ak sociale. Macky Sall ci boppam ak gouvernement am bi la ñu war a proposer Sénégalais day mooy feuille de route bu leer, ambitieuse, te ca débat di jéem a détourné.
Nit yi Pape Samba Sène day journaliste, waaw, ci évidence yéene kaay ak Tribune yéene kaay ne dama ne wàllum élection et Conseil constitutionnel, yorinu réew mi, koom-koom ya, gis nga ñii dañ leen a warul bàyyi noonu daal ak bagage. Tribune yéene kaay ne coowal troisième mandat bi la ak rejet wu recours opposition bi ca Conseil constitutionnel. Madior, tromperie constitutionnelle. Waaw, yow Ismaïla Madior Fall, laataa ñoo organiser référendum bi ak référendum ba jàllee 2016, ana lan la doon wax? Naan article 27 constitution bi, li mu wax dafa leer: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Dama ne la Madior wax na ko ñetti yoon. Waa lan moo tax ba Madior Fall mi lée tey mu bëgg a wax waxeet moo jaaxal nit ñi? Abdoul Mbaye ne njiital Conseil constitutionnel moom xaw ma kan la yàpp, kan la yàpp rek man kan la yàpp. Laas Mame Matar Gueye Jamra day série infidèle. Waaw, ñetti plainte laa lay wax ni danañu ko déposé. Vox Populi ne ca Touba day ay taalibe daal ñoo tëbee ci ay étage ndongo daara, ñetti am nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen hôpital. Dem naa ca lamb ja, Arène nationale ba day combat yi ñu annulé ginnaaw Marley na ko réel Bombardier Balla Gaye day mbaaru day yàqu. Gaston Mbengue ci source année déedéet, loolu amul, parce que man waxtaan naa ak directeur police, porte-parole gouvernement, ba ci ministre Matar Ba, gouverneur, waaye amu ci kenn koo xam ne nee na ma combat bi Balla Gaye Bombardier dañ koy annulé, amul. Maître Abdou Gueye ci Direct News, waaw, nee na gis nga waxtaan ba juboo, consensus boobee ñuy wax ci Fédération sénégalaise bu football, consensus naa fex la. La Fédération sénégalaise bu football boobee, est-ce que riir mi waa dëkk bi àndal ne Augustin Senghor du fi def quatrième mandat, est-ce que du tax gars yi dellu ginnaaw? Tribune soox nekkoon de yéen xamoo leen kon liggéey jiir yi Augustin Senghor ke ni mbir mi demee nii amaan na quatrième mandat ca Yàlla. Yow gagné woo coupe, defoo résultat, amoo stade bu baax, football bi tey la gën a bon, nga naan quatrième mandat. Waaye nag ak lu la gars yi jiital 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 jiital, jàppal ne waa réew mi d'accorduñ ci de. Te du tax tamit ñu fàtte pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën na la alaaji tëjal.